قناتنا دعوة TV، دعوة TV، دعوة TV.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, noo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ci dajeeg sunuy bokk yi nu bokkal diine lislaam ji. Nu seet si woon sëñ Daam Njaay ci këram gi, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom mu yokk ay xéewalam, waaye mu yokk na ko nunu tam. Yàlla na Yàlla yokk ay xéewal. Ni ngeen ko xamee ci ay jullit, buñ bokkee daje fi barab, day rafet lool, day yell itam, jaadu ñu delloo seen bopp seen boroom Yàlla bi nga xam ne moo leen bind. Te nit ki nag ngir mu dellu ci Yàlla, faaw mu dellu ci la bàyyi ko woon fa sun boroom subhanahu wa taala, muy alquran. Saar wi nga xam ne moom la nu tiim, saaru màgg la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ci ay ngëneel, muy saar woo xam ne ñu bare bari miin nañ ko, rawatina ci bisub aljuma, mooy bis bi nu nekk. Ñëw na ci xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ki ko jàng ci bisub aljuma ak leer lay doon bu ko Yàlla sa boroom di defal ba aljuma di dellusiwaat. Xadis boobu imam Albani weral na ko. Noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fitna ji gën a rëy muy fitna yi masiixu dajjal su ñëwee, kum fekkoon nga mokkal ci biir saar wi lu toll ci 10 laaya, mooy laaya yu njëkk yi, sunu borom Yàlla dana la ca musal. Kon loolu rëy la, ndax masiixu dajjal fitna ju ko gën a rëy amut. La cay musle nag loolu day tekki ne loola lu rëy la. Saar wi kenn ci saxaaba yi ku ñu wax Usayd ibn Xudayr mas na koy jàng, mu am lu feeñ ci aw fasam wu mu yeewoon, ndax fas wi day mel ne daa am lu muy séen luy bàyyi ko asamaan di ñëw, ne ñu aw niir la. Gannaaw fas wi miinu ko, day mel ne luy tëb, te moom mi ngi doon ragal doomam ju ñuy wax Yaxya fas wi joggi ko ci noonu yi muy def. Bi mu ñëwee wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko wax ne ko loolu sakina la, li ko taxa bëgg a ñëw ci kaw suuf mooy alquran ji ñuy jàng. Booba saar wi la doon jàng. Kon loolu li muy tekki mooy saaru màgga màgga la sun borom Yàlla net li na ci lu toll ci ñeenti xissa. Xanaa am na beneen xissa boo xam ne moom daa jàppaloo ak ñeenti xissa yépp, muy diggante sunu maam Adama ak Iblis. Waaye jëmmi saar wi ñeenti xissa yi nga xam ne dañ ko cee nettali te mu gën cee fés, te benn bu ci nekk sun boroom indi ca lu xaw a yaatu, mooy ñi ñuy wooye asxaabul kahfi, nga xam ne ñoom duñ woon aw mag, ay gone lañ woon yoo xam ne dañoo toll woon ci àddina soxla leen, Dañoo toll woon itam ci war a, niñ koy waxee, dox seenu ndaw, waaye Yàlla sunu boroom ci mbaaxam ak yërmandeem ak mën a gindee tàbbal ci seen xol ya wéetal sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu nekkoon nag ci dëkk boo xam ne bu doy waar la, ndax day mel ne ñoom la Yàlla génne ñoom ci biir dëkk bi, jox leen ngëm, ñu wuuteeg waa dëkk bi yépp. Sunu boroom nettali leen ci saar wi, nettalil ko boppam: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq.
Welcome to Sonolux Universe.
Nee na man maay nettali seeni xibaar. Baatum naba la jëfandikoo, jëfandikoowul sax xabar, ndax naba moo gën a màgg. Xibaar boo xam ne daa rëy lool, Yàlla naba la cay jëfandikoo. Amma yatasaaluuna anin naba'il azim qul huwa naba'un azim. Sun boroom Yàlla nettali seen mbir ci saar wi. Ba mu noppee ci ñoom, am na ñaar ñum nettaliwaat, ñaar ñoo xam ne kenn ki Yàlla da ko baaxe lool, jox ko teraanga yi àddina, mu am lool teraanga, ñu koy waxee, am alal lool, am ay doom itam, muy damoo loola ba sunu borom subhanahu wa taala dogal loolee mu jotoon a am ci teraanga lépp mu mujj ñàkk ko. Yàlla nettali na ko ci biir saar wi moo mbokkam moo xam ne Yàlla ab àndandoo la ko tuddee, ab àndandoom la daal. Yàlla itam nettali fi Muusa ak ku ñuy wax alxadir. Xadir moom aw turam yonent Yàlla Muhammad moo nu wax tur wi, waaye bu dee alxuraan moom jaarul ci tur wi. Yàlla moom ab jaam rek la ko tuddee bu bokk ci ay jaamam. Waaye ki Yàlla yónni woon moom ci xadis bu wér a wér bu gudd sax, boo xam ne daa mel ne xadis ba sax moo gën a yaatal alxuraan, wala lu leerutoon ci alxuraan xadis ba leeral na ko, muy jaam bu ñuy wax Xadir. Yàlla itam nettali na ko ci biir saar wi moog Muusa alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne ci ulul azm la bokk. Yàlla itam nettaliwaat beneen jaamam boo xam ne Dul Qarnayni la tudd, di jaam boo xam ne Yàlla da ko kàttanaloon, Yàlla da ko joxoon doole, daanaka xawoon naa yilif àddina, mu gudd tànk lool nag, ndax dem naa dem ba àgg foo xam ne ci li ñuy wax soowu jant, ko fa xas àgg rek daanaka mënatoo gis suuf xanaa ndox. Noonu itam dem na ci penku bi ba àgg foo xam ne ku fa xas àgg mënatoo dox ci kaw suuf xanaa ndox. Kon ku gudd ab tànk la. Sun borom Yàlla itam nettali ak maandu goo xam ne daa nekkoon ci moom. Kon bu ñu xoolee saar wi dañuy gis ne ñeent Yàlla netti li na leen ci biir ñeent: asxaabul kahfi ak borom ñaari tool ya, ak Muusa ak Xadir ak Dul Qarnayni. Waaye bu ñu xoolee itam dañuy gis ne ñeenti xisa yi nga xam ne moo ñëw ci saar wi, woroom xam-xam yi dañuy wax ne àddina ji ñu nekk nii, Yàlla fitna jum fi teg nit rek, li ci gën a bari fitna ja du génn benn ci ñeenti xisa yi. Benn fitna ja doon fitna ju ko dal ci wetu diineem, muy fitnatu diin, wala fitna joo xam ne mi ngi ko jaare ci wàllu alal, muy fitnatul maal, wala fitna joo xam ne mi ngi ko jaare ci wàllu xam-xam, muy fitnatul ilm, wala fitna joo xam ne daf ko jaare ci nguur, muy fitnatul mulk. Te ki mujj a tudd muy Dul Qarnayni, sunu borom subhanahu wa taala lim nettali ci moom day wane ne moom fitna jooju sonalu ko, fitnaalu ko sax nag. Yàlla saar wi mi ngi ko ubbee ci sant boppam. Du moom dong nag, du moom dong la Yàlla ubbee ci sant boppam, ndax boo tàmbalee alquran di ko jàng, saar wi nga ciy njëkk a jàng muy suratul fatiha, da ko ubbee sant boppam.
Waaye itam saar wi itam da ko ubbee sant boppam. Waaye suratul An'am itam daf ko ubbee sant boppam. Bu ci nekk nag saar yooyu ak lam cay sante boppam. Bu dee saar yu ma njëkk a tudd, la muy sante boppam mooy rububiyya gi nga xam ne moom la yilife jaam ñi, maanaam bind gim leen bind, moom gim leen moom, doxal gi muy doxal seeni mbir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Boo ñëwee ci suratul An'am, bind gim bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, loola cay lay sante boppam. Alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wan nuur. Bind gim bind lëndëm yi ak bind gim bind leer, foofa ba muy sant boppam loola la tudd. Bu dee saar wii li mu sante boppam mooy wàcce gi mu wàcce alquran, wàcce gi mu wàcce alquran ci jaamam ba di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. Noonu boo demee ca suuratu Saba, moom tam moom gi moom li nekk ci asamaan ak suuf lépp ca la sant boppam. Alhamdulillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Boo demee itam ca saar wa ca mujj muy suuratu Fatir, bind gi bind asamaan yi, bind gi bind suuf yi, bind gi bind malaaka yi, defal leen ay laaf, ñu wuute ñoom malaaka yi ci limub laaf ya. Am ci ñoo xam ne ñaar ñaar la leen defal, ñenn ñi ñett ñett, ñenn ñi ñeent ñeent. Yemut foofu, mu ne yazidu fil xalqi ma yasha. Kon Fatiha, Lan'am, Kahfi, Saba'i, Fatiri, bu ci nekk Yàlla da ko ubbee sant boppam. Bu dee saar wi sax nga xam ne ci lañu fas yéene tabbi, saar wi ko jiitu moom tam loolu la ko tëjee. Wa qul alhamdulillah la wax, muy lisra yi. Wa qul alhamdulillah alladi lam yattaxid walada walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Saar wi sunu borom subhanahu wa taala da ko ubbee kon sant boppam ci wàcce gim wàcce alquran. Loolu xéewal gu rëy rëy la goo xam ne xéewal tollut ne moom. Moo tax xéewalu wàcce alquran sax moo gën a rëy xéewalu bind nit. Ndax nit du doon ku nite, man naa doon nit nag, waaye nite moom suul alquran du ko def. Nit ku yor ñaari tànk, yor ñaari yoxo, yor bopp bu féete kaw, di dox di dem ak a ñëw, nit nga, waaye ndax nite nga? Niteel alxuraan a koy def. Alxuraan mooy niteel nit. Arrahmanu allama alqur'ana la jiital ci xalaqal insaan. Xamle gim xamle alquran, xéewal googu moom la jiital ci bind gim bind doomu aadama. Ndax nit du tekki dara ci kaw suuf si bu fekkee ne jàpput ci alxuraan. Nit du am solo, du gànjaru bu fekkee ne jàpput ci alxuraan. Kon Yàlla sant na boppam ci wàcce gi mu wàcce ci jaamam ba di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere bii di alquranul karim. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. Ni ngeen ko xamee ci Yàlla rek, saa bu tuddee alquran dana ca xaw a xaabaabal, bu doon waxiin weneen loolu laay wax, man dana ca daal am yum ca tofal ngir tagg ko door a jàll. Alquran moom fu ko Yàlla sama borom tudde rek dana ko tagg door a jàll. Moo tax fii daa wax ne walam yaj'al lahu iwaja qayyima. Téere bi borom bi nee na ak ñàkk a jub amu ci, lépp daa jub ci alfaaz ya, ci almaani, maanaam xeetu dëng wala jàdd amut ci alquran. Sun borom Yàlla daal di leeral li tax a jóg alquran, tënk ko ñaar dong la, mooy al inzaaru wa tabshir. Borom bi Li yundira ba'san shadidan min ladunhu, mooy bu njëkk bi, mooy ci li tax a jug alxuraan, mooy di xuppe. Ñan lay xupp nag indiwu leen, waaye yow da nga xam ñan la, mooy nit ñu dëng ñi. Borom Adwaa'ul Bayaan day wax ne fii Yàlla dafee dagg ñi nga xam ne ñoom la alxuraan di xupp, waaye ñooña indi na leen ci saar wi ci topp muy sooru Taaha. Dégg nga, ñi nga xam ne ñoom la ñuy xupp ci alxuraan Yàlla indiwu leen fii, waaye saar wi ci topp ni nga xamee ne alxuraan yufassiru ba'duhu ba'da, da leen a leeral foofa. Lan la wax foofa? Dane fa innama yassarnaahu bi lisaanika litubashira bihi almuttaqin wa tundira bihi qawman ludda. Kon ñooñu ñoom la ñuy xupp ci alxuraan, mooy nit ñu dëng ñi, ñu xottantu ñi. Léegi ci lan la leen di xuppe? Indi na ko fii moom, mooy ay taratar, te mooy mbugalum sunu borom subhanahu wa taala, mbugal moo xam ne fi moom Yàlla lay bàyyi ko. Kon benn taxawaay boo benn taxawaay baa ngi noonu, mooy alxuraan daa ñëw di xupp ñu dëng ñi. Beneen taxawaay ba mooy wa yubashira almuminina alladina yacmaluuna alsalihati anna lahum ajran xasana. Saar bi ko jiitu ajran kabira la wax, dégg nga. Waaye nag di bégal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, maanaam gëm Yàlla ba noppi di ko firndeel ci seeni jëf, ndax ngëmu kese ci xol la nekk, waaye ay jëf a koy firndeel. Moo tax sunu mbokki kaw kaw ya, xawma seen tur ya nag, waaye ñoom dañoo dugg rek daa di wax ne ñoom aman naa, nañu texat lañ. Qaalatil aarabu aman naa, wala yëguñu lu gaal gi riir, xamuñu mbir mi nu mu tëddee. Waaye gannaaw mbir mi ay maslaa da cee nekkul naan ñi ñu bees la ñoo, boo waxee ñoom nangam, dañ ne ko qul lam tu'minu, nee leen a àggu leen foofu. Waaye nag duñ leen xañ nag li nga xam ne wax dëgg Yàlla seenub cër la, walakin qulu aslam na. Lu tax? Ndaxte ngëm gi saxañagut ci seen xol yi, walamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Kon Yàlla suñu boroom ci alquran ci njëlbeen gi rek daal nay wax lana tax a jug alquran, mooy ñaari xeeti doomi aadama, ñu weddi ak ñoo xam ne dañoo gëm. Ña weddi ña wala ñu weddi ña, bu ñu jàng alquran borom bi def leen di xub ngir ñu génn ci lan kéefar gi ñu nekk, weddi gi nekk, génn ci ngir ñëw ci ngëm. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ba noppi, ñooñu alquran saa yu nekk da leen di bégal. Saa boo gisee alquran di bégle, ña gëm Yàlla lay bégal. Wa bashiri alladina amanu, bu leen ko fàtte, suratul Baqara. Wala wa bashiril muminin, moom tam suratu Yunus la nekk. Wa aqimu salaa ko jiitu, dégg nga. Wa bashiril muminin, wala sax bu la neexee nga ne wa bashiril muminin, moom tam Baqara am na fa. Wattaqullaaha wa'lamu annakum mulaaquuhu wa bashiril muminin. Kon ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey firndeel seen ngëm ga ci jëf ju baax, ñooñu borom bi nee na tiyaaba ju rafet. Te tiyaaba ju rafet ji firi ne ko ci mujj saar bi, dane inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula maakifiina fiihi, mooy ajru boobu nga xam ne xasan la, dañ cay sax, mooy xaalidiina jee ma wax fale, xaalidiina fiiha wala fiihi la, laa yabghuuna anha fiiha, jël delloo ko ci firdawsi, ci lafz bi delloo ko ci lafz bi, ca maanaama la ko delloo, laa yabghuuna anha xiwala. Addina ni ngeen ko xamee, barab lu mu neex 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 neex, dégg nga ma léegi rek mu xaw laa xaw sàppi tuuti, waaw. Waaye fee moom neex guy wéy la, ataan gayra majzuz. Waaw, bu doon ataa yam ci rek day xaw a kii, waaye gayra majzuz, may gudul dagg, dégg nga.
Cër boo xam ne du manki. Wa inna la muwaffuhum nasibahum gayra manquus. Boo demee naba yi mu ne may gu doy, ataan xisaaba, may gu doy sëkk. Kon borom bi nee na ñii nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, tiyaaba ju rafet te mooy firdawsi, ma ngi leen di ne, ma ngi leen di xaar, te buñ jotee ca tiyaaba jooje dañ cay sax faaw nag, maa ngi fii ne fii abada. Li ko taxoon a jóg muy xuppaate, mu am ñum duut baaraam ci biir ñi muy xupp, mooy ñi ci gën a doy waar, mooy ñi nga xam dañ naan Yàlla dégg nga ma noonu daal. Waaw, mooy gaayu sànk yooyu daal ci gàttal, ñi wutal Yàlla doom. Xam nga borom bi waxoon na ne day xuppe dagg ñami xupp ngir mu yaatu, ndax dañuy dagg léeg-léeg maanaam maf'ul mi ngi mel ne wallahu yad'u ila daari salaam, nga xam ne dañoo dagg kulla ahadin, dañ ko dagg ngir bàyyi ko mu nekk li taamim. Fii itam bi mu daggee ngir taamim daa am ñu génnewaat duutaat leen baaraam, mooy wa yundira alladina qaalu taxada allahu walada. Te borom bi nee na wax dëgg amuñ ci benn xam-xam ci loolu ñuy wax, seen bàyyi leen jiitu woon te amuñu ko ci. Maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Te kàddu gu doy waar nag mooy génne ci seen gimiñ yi, kaborat kalimatan taxruju min afwahihim. Te nag nar dong la ñuy def, li ñuy wax dara du ci dëgg, in yaquluuna illa kadiba. Mu daal di ñëw ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam naa ne ku yéene nit ñi ñu jub nga, ku yéene nit ñi ñu gindeeku nga, waaye wax dëgg nag bu la ci yenn yi fekk, ndax saa soo xamee ne wax nga ba àggal am ñu la dumóoyu, ñàkkal ful la li ngay wax, loolu bul ci rey sa bopp. Alxuraan ji li muy baax baax, li muy doon doon dëgg, nga yéene ko nit ñi bëgg ñu gindee ko, ñu ñàkk koo jël, loolu bu mu tax ngay alak sa bopp. Fa laallaka baaxi'un nafsaka ala athaarihim in lam yuminu bi hadha alhadithi asafa. Yonent Yàlla Muhammad ndeysaan day ku baax koo xam ne daa yéene ñëpp gindeeku. Su waxee ba àggal rek ndeysaan mu gis ne daanaka rek ñu bari ci ñi doon dégg, am na ci ñoo xam ne daanaka liñ doon dégg jar daanaka jëriñoowuñ ko rek. Am na ci ñoo xam ne sax maada qaala anifa lay wax, waaw, lu mu doon wax léegi. Waaye li ci nekk mooy Yàlla ci biir ñi diglu da cee am ñoo xam ne daa bëggul ñu dégg. Loolu la ñi diglu nga xam ne dañoo ñëw ba ñëw ci jotaay bi di diglu, am na ci ñoo xam ne Yàlla daa tëj seen xol ya nga xam ne moo waroon a jariñoo la ñuy dégg. Moo tax boo demee ca qitaal yi wala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca saar woowee dane wa minhum man yastamiu ilayk, am na ci ñoom ñuy ñëw di la diglu, waaye dañoo manqué luy tax ñu jariñoo la ñuy diglu. Xam nga ñi jëriñoo li ñuy dégg ñu moo mooy ñi nga xam ne dañoo am ilmu bu nekk ci ñoom. Wa li ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika. Ha, ñii nag wax dëgg dañ ko amut moom. Moo tax buñ génnee ña ko am la ñuy topp, ña ko am nga xam ne ñoom jariñoo nañ ba àggal. Jamono bi nga xamee ne maa ngi am lu ma yor ci saa jolloso gi, maanaam bëgg leen koo séddale ñi nga xam ne ñoo am ci yéen bul tuuf, ñooñu laa koy mën a jox. Ñi ko ci amut nag wax dëgg Yàlla buñ génnee itam ca ñaa ko jox dong la ñu mën a mi ko. Hatta ida xaraju min indik qaalu lilladina utul ilma maada qaala anifa. Borom bi lu wax ca ñoom, ha, ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim wattabau ahwaahum. Kon sunu borom Yàlla lim dànkaafu sallallahu alayhi wa sallam ci barab bi, noona itam la ko dànkaafoo ca suratu Fatir ne ko fala tadhab nafsuka alayhim xasarat fa laallaka baaxi mooy muhlik.
Da ngay alak sa bopp nag, naqar woo xam ne day metti ci yow lool ci ñàkk gi ñàkk gëm lii. Ndax léeg-léeg nag ab wootekat loolu da koy dal, li nga yor mu baax lool nga di ko aajara nu ne ngir nit ñi xemmeem ko, ba boo noppee sëñ bi boo muy tax nga dégg ci kàddu yi day waar. Mi ngi mel ne kenn ci nun ñii rek, walillahi al-masalu bu yoroon lu muy jaay loo xam ne daa du ko wóor ne lii moom ci dëkk bi amu fi. Waaw, lii moom ni mu gànjaroo, waaye ñi mu koy jaay xamuñu, mu taxaw di leen ko leeral naan leen gis ngeen lii siin lañ ko liggéey, wax a wax ba àggal, am ko wokk ne nañ dem waay ñuy mettee ci moom. Te moo ne loolu day mbirum àddina dong la, rawatina koo xam li nga yor day texeel nit ñi, li nga yor day dugal nit ñi aljana. Sunu borom subhanahu wa taala bi mu noppee ci loolu mu ne gis ngeen, maa ngi leen di jox ak lalu goo xam ne daanaka moo tënk seen àddina, mooy lépp loo xam ne yéen a ngi koy gis ci kaw suuf sii, man maa jublu mu doon luy taaral suuf si. Inna ja'alna maa alal ardi zina, mooy ñaareelu maf'ulu ja'alna, zina laha. Waaw, moo xam xar yi la, moo xam bëy yi la, moo xam taax yi la, moo xam fa seeg bëy yeeg géej yeeg lépp rek, loo fi gis rek man Yàlla maa jublu mu doon luy taaral suuf si. Waaye ci biir loolu yi nga xam ne moom laa def, am na leneen lu ma jublu ci yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kaw suuf, mooy dama leen a bëgg a nattu kan ci yéen moo gën a bari ay jëf la waxa, kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf. Te ki gën a rafet ay jëf mooy ki gën a dëppoo ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay jëf, wala mu gën a dëppoo ak saxaaba ay jëf, walladina tabauhuma bi ihsaan. Ihsaan mooy waa ji bu sottalee li ngay def ku la gis, sëñ Xaadim bu defee ab aji ukee mbaa ab utsu ukee, man mi koy xool ni mu ko defee laay xool defe ko noona. Bu dee ñun ñi muy jàngal dañuy fukk, ki ci gën a jege ab aji ukkee boobu sëñ Xaadim yaa ci gën a juble. Loolu la ñëpp moom lañuy xool ni mu koy defee. Loolu du toppandoo, roy la. Ñaar yu nuroo la te bokkut, roy ak toppandoo bokkut. Ñun dañ ñoo royloo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy ni mu defe woon ngeen di defe, du ngeen ci yokk dara. Loolu mooy ihsaan. Jëf yépp sunu borom Yàlla daa bëgg ñu cay sóoraale ihsaan. Lu tax? Ndaxte bu ihsaan amee du ko sànk. Bu leen fàttali ci biir saar wi, inna alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man ahsana amala. Léegi sunu borom subhanahu wa taala, yow mi nga xam ne dalay jàngal addina, addina doo ci waroo. Ndax damaa wax ne ñaar ñoo nekk ci kaw suuf, koo xam ne nit a ko jàngal addina ak koo xam ne Yàllaa ko jàngal addina. Ñi nga xam ne Yàlla mi moom addina moo leen wax lan mooy addina, ñooñu luñ fi mën a yor lu mu rëy rëy ak lu mu gànjaru gànjaru du nekk, du àgg ci seen xol bi. Waaye ñi nga xam ne seen moroomi jaama leen jàngal addina, ñoom sëñ bi addina mooy seen lépp. Waaw, addina yi lépp ci ñoom. Moo tax kenn ci ñoom mën naa ñàkk lu tuuti ci addina rek mu indil ko jafe-jafe bu mag a mag a mag. Du ngeen fàtte moos koo xam ne xëy nañ xëy rek gis mu rey ne xam ñaata doomam la rey, dégg nga maanaam dégg nga ne ñetti doomam sëñ bi. Te xam-xam yor na xam-xam, xam yor na, am na xam-xam, mu leen jàpp ne amul xam-xam ne am na xam-xam, waaye ban xam-xam la yor ak kana ko doon jàngal ak xam-xam fan la ko jële. Nga gis keneen koo xam ne moom xëy na ñàkkandoo ci benn bis ñaari doomam ba ñett ñoo xam ne kaddu ga muy wax mooy Yàlla mi ma leen joxoon jëlut ñëpp. Ba noppi maa ngi ci sàkku tiyaaba. Kenn ci salafu saalih dañu ne tipp baaraam ba mu daan ne tiyaaba ji may séentu ci dagg gi fàtteloo na ma mettit wi, tiyaaba ji may séentu ci dagg gi fàtteloo na ma mettit wi. Xoolal kon gis nga jullit bi nga xam ne moom xam-xamam ci àddina ci boroom la koy jëlee. Te bu leen fàtte moos ci saar wi suñu borom Yàlla lii mu laltaayal nii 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 tembe da koy indiwaat mu gën a leer. Waaye àddina ak taaram bii xoymatam ji, borom bi nee na maay xëy xëy rek def ko mu di pàkk di tàkk.
Wa inna la jaa'iluuna ma alayha saidan juruza, pàkk boo xam ne tàkk lay doon, pàkkub kese boo xam ne amul garab yu fa sax daara, lépp la ñuy dindi.